Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waxtaanu sëñ Abdou Lahad wii nag, te mel na ne sëñ bi njëkk na ko leeral sëñ Abdou Samad, day waxtaan wu am solo, wu am solo woo xam ni ku ko déglu attentivement, dégle ko ak xel, da nga gis ne sëñ bi nettali na ci ay xarbaax yu bari, nettali na ci ay xarbaax yu bari yoo xam ne lu ci ne lu xotti baax la. Ba ca njëkk mooy sëñ bi tàggatoo gi mu doon tàggatoo di wax ne at mii di ñëw de wërsëgam ñeel na kenn ku dul man, loolu rek xar baax la. Waaw, sëñ bi at mi fu mujj def di tàggatoo di wax ne at mii ñu jëm te mooy atum wam sasin wërsëgam ñeel na keneen ku dul man, muy benn. Ñaareel ba mooy maa ngi dem bàyyi leen ak seen coowal weer, ba léegi ñu ngi ci coowal weer wi. Loolu it xibaar na lu ñëwagutoon tam am, muy ñaareelu xar baax bi. Ñetteel ba wax gi mu wax ne weer musaana ñëw da koy tàggu, weer da ko daan tàggu, ma xam ne weer wi kat ñëw na wala weer wi kat tey la fanweeri fan. Loolu tamit mooy ñetteel ba ci yi ma ci jàpp. Kon gis nga ñetti yëf sëñ bi sëñ Abdou Lahad def na ko tamhiid soo ko indi histoire arab bi. Kon ñetti xar baax ngi noonu yoo xam ne lu ci ne dafa xotti baax ba noppi nag coowal weer wi mu indi ci solution, fanweer mbaa taafeer. Loolu mooy ndigul sëñ Tuubaa ni ko sëñ Abdou Lahad waxee. Waaye xarut bi nag moom ñaar feeñ na ci, ñaar yu ma neex la. Am na ci benn boo xam ne nag moom man moom moo may daaneel. Jëmmi xarut bi sax daaneel na ma, waaye bi mujj bi sëñ Abdou Lahad mujjee moom a gën a daaneel, ndax arut bi lakk na. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Tuubaa indiwaat ko ci kun fa yakun. Allahu akbar. Te it fu bari wax na ne sun borom jox na ko kun fa yakun. Yaquudu lii kun fa yakun haaji min ka bilaa xiqdin wala taxaaji. Nee na lu ma soxla kun fa yakun moo ma koy jox. Bari na xasiir yu mu tënkee kun fa yakun moom sëñ Tuubaa. Ci biir xasiir yi léeg-léeg mu dem ba ci biir mu jël aw bayit tënkee ko kun fa yakun. Waaye am na xasiir yu mu tënkee kun fa yakun, xam naa ci ñaar ba ñetti xasiida yu sëñ bi tënkee kun fa yakun tout court. Kon sëñ bi indi gim indiwaat arut boobu ci kun fa yakun, loolu xotti baax la. Kon ñeente ngi noonu ci discours bu gàtt bi, ñeenti mbir yu ci sëñ laa nettali te lépp doon lu xotti baax. Ba ma ci gën a daaneel nag, gën a daw sama yaram, daanaka xaw na maa daaneel, mooy bi sëñ Abdou Lahad mujjee ne xam ngeen lu tax sëñ Tuubaa ne xam ngeen lu tax ma delloo si waat arut bi ci kun fa yakun. Ñu ne déedéet, mel ni daal xawuñu ko. Mu wane ne arut boobu jóge ci loxoom tam joxoon ko ngóor si, jooy yami jooy ngir génn gim génn ci loxoy sëñ Tuubaa, loolu la mënta muñ ba tax sëñ Tuubaa indiwaat arut ba ci kun fa yakun. Mbokk yi, ndax sedd nañ loolu? Ab téere amul xel, du xalaat. Tàqalikoo gi muy tàqalikoo sëriñ Tuubaa tax muy jooy jooy yi metti ba tax sëñ Tuubaa indiwaat arut bi ci kun fa yakun. Mbokk yi, ndax teewlu nañ loolu? Allahu akbar. Mi ngi may fàttali xaniinu gisin xal ata fiha bi na sin sabata. Mi ngi may fàttali sangam ba max doomu sëñ Tuubaa gi ke sëñ Tuubaa doon liggéeyal, ëkku tàndarma gi nga xam ne moom itam daa bokkoon ci asyaa yi, amul xel. Yonent bi daan taxaw ci kawam di xutba. Keroog bañ ko defalee minbar, mu dem taxaw ci kaw minbar ba, ëkk ga jooy jooy goo xam ne nii yonent bi daa wàcc teg loxoom ci kawam, waxanteeg moom la mu waxanteeg moom, damay bañ a guddal, ba tax ëkk ga dal. Lii sëñ Tuubaa defaat ci téere bi, loolu la may fàttali. Te kat lépp lu ab yonent def mu nekk mu'jiza ci moom, dagan na mu nekk karaama ci waliyu. Allahu akbar. Loolu daal man moom ma ci gën a daaneel. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa nit rek moo ko umpale. Waaye ab téere nga xam ne ab téere la.
Téere boobu di jooy ngir tàqalikoo gi muy tàqalikoo Sëriñ Tuubaa, ba sax Sëriñ Tuubaa jooy yu metti ba tax Sëriñ Tuubaa indiwaat téere boobu lakkoon ci kun fa yekkoon daal, loolu frappé na ma. Juróom benneel ba nag mooy Sëriñ Tuubaa yëg gim yëg ne téere boobu ma ngay jooy, loolu tamit geneen karaama la. Kon gis nga lii yëpp laa nekk ci diggante su gàtt, juróom benn karaama yooyu feeñ na ci. Waaye daal ba ma ci gën a neex, gën ma caa dugg, mooy téere boobu di jooy ngir tàqali ko Sëriñ Tuubaa. Allahu akbar. Moo tax ku Yàlla dimbale ngay nit, Yàlla terele la nga gëm Seydina Muhammad, bokk ci xeet Seydina Muhammad, Yàlla terele la nga doon taalibeb Sëriñ Tuubaa, ah, sa xel war naa dal. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ne woon na ñàkk liggéeyub ndey, ñàkk nee na fii ku ngeen fi gis sama bunt bii, ku ngeen fi gis rek xamal ne ndeyam daa liggéey. Ku ngeen gis sama bunt bii, ku ndeyam liggéey la, ku ndeyam liggéeyul mënta ñëw ci man Sëñ Tuubaa. Allahu akbar. Kon loolu daal dugg na ma, ab téere daal di jooy tàqalikook Sëñ Tuubaa, dem ci yeneen loxo di génn Sëñ Tuubaa daal di jooy jooy yu metti ba tax Sëñ Tuubaa def xar baax gii, man loolu dugg na ma. Mbokk yi, kon nag ku xam Sëñ Tuubaa ba noppi di taalibeem, man fee bàyyi Sëñ Tuubaa wan ko ginnaaw dem seeti leneen, ah, kooku na seetaat boppam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.